Ko ci doomu Macky Sall yi, yi di Ibrahima Mohamed Sall, Mouhamadou Sall, ak doomu Idrissa Seck yi. Ma commencé làmb rek, nekkate foofu lay metti. Nee naa leen jour boobu dafa def, boo leen fàttali ko, def naa ñaari yoon live. Ñaari yoon def naa ko live le même jour, parce que dama def live, am ay boy yi ci gang yi yu ma, parce que boy gang lañ yor, yu ma woo ci gang bi ne ma boy bi moo nekk di woote mel ni dof, boy Ibrahima mel ni dof, paniqué wu complètement. Mi ngi Ndakaaru Njaay jamono ji vacances complètement ndax yi ma dugal. Donc affaire bi indi coow, affaire ba yegg ba ci Marème Faye Sall, parce que loolu Marème Faye Sall nag démb la ci jot bu ma dugalee photo doom ja muy tux yàmba, kii di Ibrahima. Juin boobu nag moo taal këru Macky Sall ba, parce que ci la Marème Faye moom it ay mbokkam ak i xaritam jël affaire ba yónnee ko ko ne ko Ibrahima de la moo laa dugal muy tux yàmba. Photo ba nag yegg ci Marème Faye. Marème Faye di tëbaka dal mel ni ku bëgg a waaj a dof, commencé jël téléphone am di woo ay nit yu mu jàpp ni xam nañ ma, buñ ma wooyee après dinañ mën a lijjanti. Mais comme ñoom guddi la ñuy dox, démb ba ci guddi gi ma jot ay appel téléphonique, ma jël, muy ñenn ci ñoom, kenn ki ñëw wax ma ne ma: "Woy Mollah, bon, gis nañ li ngay def, mais l'affaire Ibrahima, qu'est-ce que Ibrahima a fait?" Ma ne ko Ibrahima, ma ne ko Ibrahima deful de, baayam moo def. Mu ne ma: "Mais pourquoi Ibrahima?" Ma ne ko mais parce que baayam dafa jàpp ay nit yuy tux ficelle, mu dóor leen ci kaso bi, jàpp ba jàpp ñu tux, naanuñu, sàccuñu, dóor leen ci kaso bi. Ibrahima mii nag di tux yàmbaa, di sàcce alalu baayam bi nga xam ne baayam ci ñu la ko sàccee, di dox soxlaam. Est-ce que loolu yaakaar nga ni nit bu conscient war na mën a nangu loolu? Maanaam bandi yi di dox soxla, nit yi yiw yi nekk ci kaso bi. Loolu moo tax ma dugal Ibrahima ci mbir yi. Donc bu Ibrahima laalawul woon dara, parce que dafa am ñu bëri ñu ngi ci biir kaso bi ndax tux benn joint, benn ficelle. Ibrahima moom di tux ay ficelle, di suqee ko muqi bay tux biir palais, di dox ay soxlaam. Ngeen foog ne loolu c'est normal? Loolu c'est de l'injustice et man damay combattre injustice. Loolu moo tax ma dugal ko foofu pour wan ni booy bu ñu tuxee yàmbaa sax, bu kenn jàppati kenn, nañ ko légaliser. Parce que comme doomu président day tux yàmba ak gangam bay tux ci biir palais ba, ne ko nag yor naa vidéo ngeen mi ñuy tux ci biir palais bi, yor naa vidéo ñu taal seen oto décapotable tamit di xëcc di muqi di ko sotti nii ci kaw di daw, teg seen sound bu rëy mel ni ñu nekk biir Amérique, te biir Ndakaaru Njaay jël Jóob, biir Almadi la. Ña nga def décapotable, ñii de ci ginnaaw, ki kanam, kii yor benn loxo bi lay dawal, ñii di xëcc di muqi comme ñu nekk Los Angeles. Mu ne ma: "Da nga yor?" Ma ne ko: "Waaw, maa ngi moom kay." Ma ne ko bo am na beneen tamit bi ma yor, doomu Marème Faye, Umu Kaltu. Mu ne ma ne ko nekk ci duusam, duusu pale ba, xaw ma kum far bu mu ko doon yónnee, def taatu neen, jàpp ween yi di ko màcc, di def nii ween yi, di caga cagalu, di génne làmmiñam, jël baaraamam bi di ko dugal ci bagaasam yi. Mu ne ma, ma ne ko wallahi lazim maa ngi vidéo bi pale. Expliqué ko nag vidéo bi, mu xam ne kii mi ngi pale carrément ci douche, muy baaraam boppam di màcc, jàpp kii mi di def ay affaire ci duusu pale ba. Ah, ma ne ko waa mi ngi fi yet. Waaw, mais nu may def ba jot ci? Ma ne ko da ngay jël nga jox neel Marème Faye mu bind ma, ma yónnee ko moom mi jur doom yi, bandi yi toog koto yàmbaay naan koto sàngara yi, comme Marème Faye leen jur yoo, ñoom wax leen ñoom mu woo ma wala mu message ma, ma yónnee ko yu doomam yi nekkee. Waaw, mu ne ma: "Bon, mais Mollah, léegi yow mun nañu waxtaan?" Ma ne ko: "Bismillah." Est-ce que gis naa tamit doomu Idrissa Seck bi? Ma ne ko waaw, doomu Idrissa Seck bi moom yor naa vidéo bu muy fóonanteeg ki nga xam ne mooy Ibrahima, ñuy maccante maccante yi tàng sax. Ah, mu ne ko waaw, am na yenn nag wane naa ko, mooy bu mu koy sexal lii muy lekk, Ibrahima di reewantu ci bi mu koy sexal lekk ak yooyu quoi. Ah, boobu waaw, boobu gis naa ko, boobu gis naa ko, boobu gis ma ne ko waaw, boobu wane naa ko bu mu koy sexal lekk ak bu ñuy kii, mais maccante bi moom bañ tàng jër moom boobu dugalu ma ko. Mu ne ma: Waaw, mais voilà, qu'est-ce qu'on peut faire?" Ma ne ko ah, man j'ai rien à proposer pour l'instant, yow lan nga gis? Mu ne ma: "Wooy, mais est-ce que mënuñu xool nu ñu waxtaanee suñu biir?" Ma ne ko waaw, mais loolu moo tax sax ma jóg, génne gu ma dara, mais loolu moo tax dama bëggoon ñu waxtaan suñu biir.
Mu ne ma: "Qu'est-ce que tu me proposes?" Ma ne ko: "Ok, yow amoo lu may proposé?" Mu ne ma: "Non, dama bëgg a déglu lu may proposé." Ma ne ko: "Ok, léegi xam nga lan la? Yéen da ngeen jàpp ay doomu jàmbur yu defut, yëgut, tinu, ngeen sosal leen ndax seen politique, dugal leen ci kaso bi. Ñii ngeen dóor leen ba ñuy bëgg a dee, ñii ngeen damm seen tànk yi, ñii ngeen gaañ leen, et cetera, et cetera. Ñooñu ay doomu jàmbur lañ, ay papay jàmbur lañ, mais ay doomu jàmbur lañ. Léegi comme yéen damaa laal seen doom, ngeen di cëppi cëppi, di tëbaka dal, mel ni luñ munta wax. Xam nga na ngeen di def? Fexe leen rek libéré doomu jàmbur yi, ma libéré seen doom. Mais munu leen dóor doom, làq doom. Ñaar moo mun am: libéré leen doomu jàmbur yi, ma may seen doom jàmm. Mais boo leen mayul doomu jàmbur yi jàmm, mais du ma may seen doom yi jàmm. Gasa gasa la rek. Waaw, mu ne: "Waaw, mais bon, on peut discuter, xool. Bon, je sais pas, loolu moom mënuma cee avancer parce que loolu il faut mu yegg ci kilifa gi, ñu xool lu ñuy def." Ma ne ko: "Waaw, mais on fait comment alors?" Mu ne ma: "Woy, mais est-ce que yow munoo def benn vidéo nga wax ci ne Ibrahima Sall tuxul yàmba, pon lay tux, moom ak ay xaritam ñoo nekkoon di défouler, après ñiy foo ci kii bi di tux, di tux pon. Léegi après boo paree nga ne maa ngi tuub, di jéggalu Ibrahima, di jéggalu ñi nga xam ni ñooy xale yi nga xam ne wane naa leen, mooy Mariama Seck ak booy yooyu nga wax, nga jéggalu leen, def benn vidéo wane ni yaa ngi jéggalu, ay booy ñoo la réeral, ñoo la jaxase, ñoo la dugal ci ay affaire ba nga def ko, mais erreur la quoi. Après boo ko defee nga wax yow loo soxla, y a pas de problème, tu envoies sa compte, ñu dugalal la ko ci." Ma ne ko: man nag benn kii laa am. Est-ce que yow mun nga comprendre ma jël benn vidéo dugal, nga ne ma photo, ma dugal, Sénégalais yëpp gis, ma taxawaat yëpp Sénégalais yi 17 millions, ndax benn 17 millions bu may jox, ma yàpp 17 millions de Sénégalais, wan leen photo, ñu gis, ñoom ñëpp xàmmee luy bon, ma taxawaat ñëw jàkkaarloog ñoom ne leen: "Non, lii du bon de, pon la"? Est-ce que yow yaakaar nga ne man lucidité ak lucidité am naa fitu jàkkaarloog Sénégalais yi, yàpp leen ba jël ab photo tegal leen, retourné waat naan leen: "Non, lii du bon, pon la, maa ngi jéggalu boy yi"? Nga yaakaar ni man 17 millions wala 700 millions jaral na ma, wala 170 millions jaral na ma, ma sacrifier 17 millions de Sénégalais? Ñooñu bu leen seen àq dalee, bés bu ma dalee ak loolu leen mun a jox ci million, du ma saf, du ma ko gis, maay gën a wow ku sida. Est-ce que yéen, yow yaa ngi xalaat kon dama war a jël xaalis bi pour dem fen quoi? Man magum jëmm nga ne ma ma dem feni askan wi, ma dem taxaw ak Sénégalais yi wax leen lii pon la, maa ngi jéggalu boy yi, ndax weccet quoi, ndax xaalis. Ma ne ko loolu mënuma ko. Li ma la njëkk a wax ci loolu laa yem. Mu ne ma lan la? Ma ne ko ngeen may booy yi jàmm, may Ousmane Sonko jàmm, ma may leen jàmm, point, amul leneen. Boo leen bàyyee Ousmane Sonko ci jàmm, deful, yëgul, tinul, ngeen jàpp papay jàmbur, sosal ko, téyel ko, agressé ko, yàq këram, jël ko dugal ci kaso, mu feebar di ak di reyante, di résister, ngeen ne foog mu dee, ne da ngeen di rey doomu jàmbur par la force. Ah, gatsa gatsa, loolu kese moo fi am. May leen ko jàmm mu dox soxlaam, ñun ñu may leen jàmm ngeen dox seen soxla. Juru leen yu baax, ay mongol raté, ay agresseur, ay reykat. Ma ne ko nag dafa am lu ci am tamit aussi. Gis ngeen affiche bu ma leen woon noonu? Non, affiche boobu bu leen foog ni man maa ko monté de, déedéet. Non, booy Sénégal dafa garaaw de. Est-ce que xam ngeen ni Macky Sall nu mu amee cartel nii, noonu la booy amee cartel? Booy cartel mafia lañ yor, rey nañ sax nit, suul ko. Loolu moo tax Marème Faye jóg, parce que histoire boobu dafa yëngalu woon fii. Kidnapping la woon, kidnapping bu mujjee am mort d'homme. Booy yi ngay gis ni ñoom, ñoom booy Ibrahima ak seen gang boobu dañuy rey nit. Dafa am crime, kidnapping, mort d'homme, du caaxaan. Te loolu mu dégg noonu du ay affaire bon bi de. Dañoo dégg ma ne Casa de Papel, yéen xamu leen loolu, loolu code la. Booy ñoo def, booy benn booy ci ñoom, booy Junior Faye, moom mooy ki nga xam ne moom mooy mbii ki nekk ci kanam def ko nii. Kii kan la?
Junior la. Kii doomu Marème Faye la, parce que magam moo jur kii, frère am moo jur kii. Kii mooy ñu ngi ko tuddee Macuucu Fay, Macuucu Fay, Mansour Faye. Kii Mansour Junior la. Ñoom ñoo def lii. Kii booy ñoo monté lii. Lii film la. Mu ne la Casa de Ipso, mooy Ibrahima, Casa de Ipso série complèta. Moom moo ko defar de, ñoom ñoo ko defar. Affaire bi affaire squad la, affaire rey nit, rey nit. Ay yor ay ngantam maami oto tux ba def taat. Booy States la ñuy dund Sénégal. Film dugg kidnapping, jàpp kenn, gën a fatal ay wër ay mbër, recruter ay mbër ponkal yi day ni innama ñu ñëw dajji fenn. Xoolal kii, kidnapping la, film. Moo tax booy bi ci boppam moo def loolu, ma cuucu fay mi junior moo def monté lii. Loolu code la. Bu ma ko dugalee, c'est pas man. Yéen ñi xamul da ngeen na mais moo la li mu monté, monté wu ma ko de. Ñoom seen gang bi ay ñooy xeex ak beneen gang. Li problème de gang la bu am mort d'homme, recrutement ay mbër armé jusqu'aux dents. Am na sax ay gendarmerie yu ci bokk, ay gendarme yu ñuy recruter kagul digg Almadi, kidnapping, tëj buntu ci ay oto. Fii lu grave moo fi am, lu grave moo am ci affaire mort d'homme bii nii. Du ay caaxaan, jegewu ko sax, jegewul sax caaxaan. Donc ngeen xamee ko noonu, ay affaire de gang la, affaire de rivalité la. Ñoom Lamine Seck, ñoom Macuucu Fay junior, ñoom ay doomu Bamba kii Karo, ay doomu Idrissa Seck, góor yi, jigéen yi. Moo tax ma jël ñoom affiche bi ñu defoon tey fàtte ko, ma ne ko faj. Ñoom bu ñu xoolee booy nag dañoo am code. Est-ce que xam nga ni booy yëpp woowante nañ seen biir? Ils sont trop forts. Billaay wallaay, booy dañ ni seen bàyyi mënee sàcc, noonu la booy nekkee bandi. Booy ci saase code yi di daw, booy di dóorante ay teg ay allo allo yu du jeex. Booy ñëpp ñëw nañ ci sama page bi xool, tak tak tak, yuuxu. Doomu Bamba Njaay ak doomu seen nu mu tudd kii Njaay, Ñammi Njaay, doomu Ñammi Njaay bi, seen ministre Ñammi Njaay doomam, ñooñu ñëpp ñu ngi ci biir. Voilà, ñoom loolu yëpp dinañ ci ñëw, ñoom booy kan nag, et cetera, et cetera. Donc ay affaire de squad la, ay affaire de gang la, ay affaire de génn goon la, ay affaire de doomu Ali Njambi Njaay, ay affaire de cagoule la, ay affaire de gendarme sax yu ci bokk, ay affaire de mbër, ay affaire de kill, ay affaire de ñëw ubbi dajji benn kii, fekk benn mbër bu ñu rey mu sedd guy, ñu nëpp nëppal ko affaire bi, coow nëpp nëppal ko. Ñoom Marème Faye dugg ci kalmal affaire yi, affaire bi république bi ne tekk. Ñu jël booy yëpp sànni, booy yëpp a ngi kaaw, ñu jël booy yëpp tuur ci kaaw bi. Ñoom Ibrahima dem États-Unis, kële dem fekkee dem, ñu tasaare leen. C'est extraordinaire, c'est extraordinaire. Voilà, léegi nag foofu laa yem ak waa ji. Bu ma ko waxee loolu, gis naa ko tey woote na ba sonn, te wax naa ko démb ne ko soxla mu nga may woo parce que damay nekk ci liggéey. Li ma wax moom pare naa ci. Benn kàddu laa am, mooy boo leen libéré doomu jàmbur rek ñu libéré leen, boo leen mayee doomu jàmbur yi jàmm ñu may leen jàmm. Parce que yéen tam seen arme da ngeen am ay arme. Arme yi mooy fetal di ñu ko tiire, mais ñun suñu arme mooy góorgóorlu ba xam yéen seeni guuta ak ñaawteef yi ngeen di def. Ñun moom la ñuy def, mooy suñu arme yi ñuy xeex ak yéen. Ñun amuñu dara, yoruñu fetal, yoruñu paaka, yoruñu jaasi. Yéen suñu arme mooy yéen seeni jëfin, seeni nekkin, seeni crime, seeni banditisme d'état li ngeen di def noonu, ñun moom la ñuy utiliser di ko xeex ak yéen. Seen kon yéen seeni jëf la ñuy xeexee, yéen seeni jëf la ñuy xeexee. Donc ñun Yàlla def na ni comme yéen defkat ngeen ak seeni njaboot, ñun ñu jël seen defkat, seen def, seen defin di ko xeexee. Donc lu fi am moom mooy ngeen may nit yi jàmm, ñu may leen jàmm. Mayu leen nit yi jàmm, duñ leen may jàmm. Loolu kese la. Foog ngeen jàmmal doomu aadama yi. Donc bu ma ko waxee loolu tey, gis naa ko mu ne ma bu mu yeewoo dóor affiche beeg yooyu, gis naa benn message am bu ma def fii la sax message ba, parce que ñoom WhatsApp Sénégal bi lañ yor. Lii dafa am lu muy signifier. Lii photo bi tam ça dit beaucoup. Kii Lamine ak Ibrahima, Lamine Seck ak Ibrahima Sall, ñuy ràbboon di waxtaan.
Lii dañu mujj a tasaaroo seen squad bi. Lii squad la woon. Lii de maanaam ay capot la ñuy doon waxtaan. Ay capot yu doon toogoon di waxtaan, di tourner seeni bool. Lii moo dem ba tas. Mu am ñaari gang. Gang bi armé wu, gang bi armé wu, kidnapping, et cetera, et cetera. Donc loolu moo tax fi ma dugal lu ci nekk, lu ma dugal rek, maa ngi wax ak booy. Man lu bëri dama leen ko expliquer pour ngeen xam ne booy laay wax ak ni booy naan naa seen code. Booy dugg naa ci seen mafia, dugg naa ci seen cerveau, lijjanti naa lépp, piraté naa lépp, maa ngi nii toog. Loolu moo tax ma jox leen ay photo yoo xam ne ñoom buñ ko dégloo, ñoom ñëpp buñ ko seetaanee, ku nekk woo morom, ku nekk woo sa morom, tak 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 tak, ñu woo ba booy bi mujjee xool moom mooy doomu Aliou Sall bi. Aliou Sall doomam boobu, booy bandi boobu nga xam ni yóbboon na ko sax Kokki pour mu dem jàngi. Macky Sall la ko tuddee. Booy bi sadik la, sadik. Màggala daaw ànd na ak moom, booy sadik la. Aliou, Macky Sall la ko tuddee, Aliou Sall. Macky Sall la ko tuddee, booy bu géant, ponkal, ngandam maami nit. Ba ci booy boobu ñoom ñëpp woowante nañ, ku nekk moo laa dugal ni kii moo laa dugal. Donc man ñoom laay dóor code, ñoom rek laay dóor code, ñoom ñu comprendre que li may wax. Donc lii nii, li ngeen di gis nii, lii ñoom la. Lii moo mujjee doon ñaari gang. Lamine dem ak gangam, kii nga xam ne mooy Ibrahima dem ak gangam. Mu doon Crips and Bloods ñuy reyante ba mu am benn mort d'homme. Ab mbër la bu dëkk Parcelles Assainies. Te bés bu may wax live boobu bay wax turu mbër mi, Parcelles yëpp nañ taxaw, Parcelles yëpp nañ taxaw ne Allahu akbar. Kon kooku lii mu lii ko fi jële, jël nañ ko ba suuli ba yóbbu ba fàtte affaire bi def salaw, ñu jël xaalis dugal ci kër famille boobu noonu. Ne Parcelles xamuñu ni ñoom booy yi ñoo kil gaayen boobu noonu Parcelles, mais waa kër boobu noonu, mbër moomu nekkoon Parcelles ba faatu fa, waa kër ga xam nañ ko. Te bés bu may tudd tur bi, waa Parcelles dinañ jóg ne kon kii ndekete ñii ñoo ko rey. Mort d'homme boobu nag moo waral kurti kurti géeg, nañ ko xool nuñ ko fayee, nuñ ko téyee, nañ ko nañ jox Mollah Maani mu noppi nag yooyu. Yeah man, yooyu foqul samay bët, daraay àdduna foqul samay bët. Donc jamul ci benn, yamul ci ñaar, yamul ci ñett. Am na nu mu dee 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 démb ak tey trois personnes yu Marème Faye yónni pour ñu ñëw wax ak man. Moo tax ma bind tey ne leen Marème Faye déclenché na ay nitam pour ñu ñëw waxtaan ak man. Moo tax ma leen Marème Faye yónni na ay nitam pour ñu ñëw waxtaan ak man. Yaakaar ni lépp gémmiñ bu ubbeeku rek dañ ko war a saañ ak ay billets. Waaye kii moom gémmiñu bañkat la, gémmiñu safara la, jaxanama. Dara munu ko fàtt. Xam nga saxar, est-ce que safara, est-ce que nit mun na fay safara? Jaxanama laa la wax de, est-ce que nit mun na ko fay? Déedéet, kii gémmiñu safara jaxanama la, amul lu koy fay. Donc loolu moo tax ma dugal deuxième photo bi, ma dugal bii Ibrahima Sall ak Lamine Seck. Kon nag ñi ngi ñëw. Lii film la boo xam ni sincèrement, ngeen baal ma, ak Ibrahima fii muy tuxee nii. Lii douche la de, douche. Xool leen rek, du ab douche la de. Xool leen kii bi, lavabo bi, douche. Ab douche la de. Lii du woon pour yéen de, dafa ko woon pour dugalu ko ci internet, dugalu ko fenn. Lii ab douche la, gis ngeen lavabo bi ngi nii. Lii ab douche la ak verre bi. Lii douche la. Donc ci douche la toog, teg booram, jàkkaarloo kii bi, di xëcc, di fóot. Am na beneen nag, am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu ngi nii di tox, xoolal booy, ñu ngi nii di tox seen bonde ci mbedd yi. Squat tey naka la no azim no booy du ñu nit. Booy bandi lañ, ay bandi lañ, mais wuyu banday baayam. Wuyu booy dañuy wuyu wuyulu ay banday baayam. Ñun bu ñuy dox booy doxuñu. Way tiri tiri pasan yee su xet mu xet. Dañuy suus di voler rek, di tox, di suus di voler, di metti. Ñun lañ fiy fekk. Ñun 1800 yi lañ suus voler muqi toog di leen xaar. Ñu jàpp suñu alal di ci mandee, di ci partouze, di ci laalante, di yor ci ay oto, def lu leen neex. Donc ñun dañoo yor ay bagages, dañoo yor ay bagages de.
Kon bu leen tiit, bu leen ragal, toog leen rek ndànk, calmement, benn par benn. La li lu ñu leen wan ni moo ci gën a tuuti. Donc nag gars yi, live boobu noonu boo gisee dama ci bugg a defar ndànk tuuti, parce que live boobu international live la war a doon, ci Facebook bi la war a amee. Te man Facebook bi dañ ma restreindre, mais li ci des bëreetul. Moo tax dama leen di ñaan lillahi wa rasuli, may leen mu tuuti rek ñu continuer combat bi Ousmane Sonko, pour la libération immédiate et sans condition de Ousmane Sonko. En attendant waa Facebook may ma jàmm, parce que ñoom ñoo fa dem chargé, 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 chargé ba Facebook waxoon ma un mois, ma jox booy patriote yi nga xam ne dañoo ay ñu dugg fa bañ jox ma 7 jours, 7 jours, une semaine, ma foogoon ni jeex na, ñu ñëwaat chargé, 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 chargé ba Facebook na ma un mois laa la bàyyil, sa un mois bi da nga koy jëlaat. Kon dañ maa bloqué pour un mois, mais nu mu dee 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 benn semaine moo ciy des, parce que fin du mois bi laay libéré wu. Donc ngeen xam ni bu jeexee rek dama bëgg ñu defee ko Facebook live and direct, des centaines de milliers de Sénégalais toog, ñu jox leen xaw ma lu ngeen koy woowee émotif, xaw ma émotif, jox leen ko flagrant délit. Bu leen am leen ji lu ngeen xanaa ñu libéré doomu aadama yi rek, jàmm nañu. Buñ bés bu ñu leen libéré nag, sincèrement, ah, libéré Ousmane Sonko, defal ko jàmm avant boobu noonu loolu yëpp am. Sincèrement, ñoom nit daf génn ak yooyu, non, mun naa ko bañ a def nag. Loolu moom maa ngi koy wax Marème Faye mu dégg. Voilà, du chantage, du dara. Chantage moom bu amee yeneen chantage, mais dinaa xamal ni lomotif yii moom maa ngi lay may temps nga libéré Ousmane Sonko ci jàmm, détenu politique yi tout, mais soxlawuñu kii, soxla ñu koy génne, soxlawuñu koy génne, c'est tout. Léegi nag bu fekkee nii très sincèrement def nañ loolu kay bay sa waaye nag bu leen xam nga tamit ñun dañuy xeex. Am na ñoo xam ne ñoom sexualité bee leen ci neex, xool gis ñooy fóonante ñu tàng 45 al toog wala ñii di baaraam. Man yooyu tax man magum jëmm laa, man moom vraiment booy pour seen plaisir charnel yooyu noonu wala seen sexualité yooyu ngeen toog boxam affaire yi muy daanu yooyu ngeen 45 al yooyu, man jug def yi wutuma yi rey ci sama bopp pour ngeen di sentir neex de di quinze nit toog ni waaw waaye mi ngi koy bëgg a rey waaye wala kii baaraam oui. Man magum jëmm laa, ab kilifa laa, man damay xeex, nekk lu ma leen fi de. Boo léegi dama ma ne génn na génn, dama ne man damay liggéey, damay xeex, daw ma jëli lii pour wut seen plaisir charnel yi ngeen toog di xooñ di bëgg foo leen ko tawee wala ngeen xiin ñun ñun kuk di xool foo leen ko tawee. Man magum jëmm laa, ab kilifa laa, ñëw ma pour tegal leen ay lomotif yi ngeen di xooñ ak baaraamante. Seen affaire sexualité yooyu noonu da ngeen ko yemale, comme da ngeen a bëgg bagage yi. Yéen bagage yi bu leen ko gisee ne xujj xulli seen bët yi. Waxoon naa leen ko ci live ba, newoon naa leen bu ñu sàccee, bu ñu nee Macky Sall sàcc na seen milliard, di ngeen toog du xulle. Ñu ne Karim Wade sàcc na seen milliard, ngeen toog du xulle, ngeen ne garaawut. Aliou Sall sàcc na seen pétrole ga, ngeen toog, ngeen Mamour Diallo sàcc na, ngeen xulle. Kii diw diw na diw nu mu ko laalee, fu mu ko laal, waaye lu mu vidéo gars yaa nga ak moom, ah lu mu tëj fi gaaw jox ma ko, ñu jox la ko nga dugg seen duusu kër di mballoo ko. Yooyu nekkuma ci. Boo leen di bukki bu leen yooyu intérêt, man yooyu nekkuma ci. Man Aliou Sall sàcc na suñuy milliards laay lijjanti, Macky Sall sàcc na suñuy milliards laay lijjanti, doomam yi ñi ngi tibb suñu xaalis di ko foowee di ci rey ay laay lijjanti. Man lijjantiwuma ñaari daanu la fa am de, wala fu mu ko juutalee ay fu mu ko maccee fu mu ko yu ngeen toog tëju seen duus yi di mballoo ko di saabu. Nekkuma ci de. Man damay xeex. Lii ay arme la pour xeex, defuma ko pour seen simple plaisir ngeen xool di mballoo ko koddalaka di baaraam di doitante di yuuxu ko di sant di daanu. Nekkuma ci yooyu. Wax naa leen ko nag, man damay xeex. Buujuwuma ay bagage ñëw indil leen pour ngeen toog fa di mballoo ko ak baaraam ak a doigté pour daanu. Donc incha Allah les gars, nous appelons à la libération immédiate et sans condition des détenus politiques et de Ousmane Sonko le plus rapidement possible. Gatsa gatsa, la guerre comme à la guerre. Loolu moo ma tax a jóg, xeex, damay xeex. Lii sama arme de guerre la.
Duma koy bazarder sànni nu mu neexee pour ngeen seetaan ko mu neex rek. Waaw, lii la. Yow gis ngeen kii nu mu ko laalee, yow gis ngeen kii, yéen kii yéey lay la laa, yow doomu Macky Sall bi, yow gis ngeen nu mu tàmpee weenam yi, wuy sama day doo baaraam bi mu dugal mu yuuxu. Après pour yéen man dafa leen di jox yooyu, dama jox leen ko rek ngeen toog gens quoi. Ay naan noonu ñuy fay weenam yi, non kii mu def nii, yow kii ko ngay yónnee yooyu dépassé naa ko de, dépassé nañ ko de. Man liggéeyuma pour ngeen toog di gens ak mandee ak di baaramante ak dootante ak mballu de. Nekkuma ci de, nekkuma ci de. Wala yaakaar ne dama leen koy jox nii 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 pour ngeen kii. Non, gat sa gat sa laa def. Dama nekk di xeex ak autorités yi ca kaw. Ñoom xam nañ li ma leen di wax, ñi ngi may déglu, ñi ngi may dégg, te ña ngay woote. Donc ñoom ñi xam nañ mariage bi man ak ñoom la ca kaw. Damier ba pousse pion yi man ak ñoom la ca kaw. Yéen toog leen rek seetaan ngir Yàlla. Loolu leen dal leen, dal leen, bàyyi leen. Boo leen déggee sexualité ne rek seen nopp yi ne war a taxaw comme nopp mbaam, ku nekk naan yónnee ma ko, yónnee ma ko, inbox, inbox, inbox. Mais li ñu feebar, inbox, inbox ma ko. Ah, vidéo bi mi ngi koy ñam, inbox, jox ma ko, jox ma ko, jëlal 77 453 40 75, inbox. Seen feebar googu man nekkuma ci. Feebar googu moom nekkuma ci moom, vraiment nekkuma ci. Man ci gatsa gatsa gu métti laa ne, ci xeex gu métti pour la libération des détenus immédiate et sans condition et la libération immédiate de Ousmane Sonko. Ci xeex boobu laa ne man, new ma ci xeexu daanoo ko mballu de. Nay leer. Bu fekkee loolu leen tax a jóg moom, boo leen toogee xaar, boo leen yaboo xaar. Voilà. Donc du wax ne les gars nañ xeex injustice, nañ fexe ba rayante, jaayante ba Ousmane Sonko fële du këram, fu ñu ko yóbbu du këram. Njabootam soxla nañ ko, ay jabaram soxla nañ ko, Sénégal soxla nañ ko. Donc nañ jóg rayante, xeex ba la libération de Ousmane Sonko et de tous les détenus politiques. Voilà. Boy, mais nag bu ma waxee benn affaire, bu ma waxee gars yi, bu ma waxee benn affaire, am na yoo xam ne gars yi ma koy laaj quoi. Bàyyi leen Astar, Astar ndakate sama jarbaat la, sama jarbaat la. Bàyyi leen Astar. Ah, Astar benn instant nekk na copine Ibrahima, xamante woon nañ depuis 2017, 2018, ba doon dégg ma 2017, 2007, 2007, 2008, bu nekk ay xale yu ndaw. 2020 lañ jot a génn ñoom ñaar, yàggu 2020 yàggu, donc yàggu fa, yàqu fa. Donc voilà. Et sama jarbaat la, man xaw ma ko woon sax ndeysaan, parce que ab nijaayam boo xam ne ñun ñoo màggandoo Kaolack, nijaayam maa ngi koy ziar, Mooda Samb, nijaayam boo xam ne nekkoon na suñu manager et tout. Ndakate man musuma xam ni Mooda di ko béggee quoi. Mooda ndeysaan, ñu jaar fu yàgg, moom it jël na ma ci waxtaan nag, man na ma Mola Astar ak rakk ji, man xaw ma leen woon ndax am na beneen rakk, ne ma ñi say jarbaat lañ. Ci la ma expliqué ku leen jur. Ma ne ah non, man booy xamee ma ko noonu. Mu ne ma wallahi billahi, donc victime la rek, du ci dara, comme jigéen yëpp. Ah, mun nga da ngay am benn copain et puis ñeen ngeen def affaire copinage en tant que xale yi màgg, après mu jeex, mu jeex. Donc ñooñu victime la, Astar du ci dara. Donc bàyyi leen Astar ci jàmm, sama jarbaat la. Ku buggul nag ma ñuus la, boo leen ko bàyyiwul dinaa ci ñuus nit. Astar sama jarbaat la, ndax nijaayam sama doomu ndaal di sama xarit, ñu màggoon na. Ne leen Astar du ci dara, bàyyi leen Astar. Astar victime kese la tey mais c'est normal. Wala yéen kenn mënu ci génne kenn. Astar bu muy génn nag kii 2000 la, année 2000, 2020, te yàggu fa, yàqu fa. Donc may leen ko jàmm, te boo leen bañee mu ñuus ci net nag, na ngeen ma laajaat Astar. Bàyyi leen ko ci jàmm, mu dox ay soxlaam. Voilà, dégâts collatéraux la, am nañ ci kii kutti kutti, dindi nañ lépp, tegee ne le ñu ngi leen di wax nag. Voilà. Donc ba ñu ma cee ñuus nit laa la wax. Ibrahima Sall, sa bande, son gang, mafia organisée, deal, kidnapping, schmokolot, bon, yamba, marijuana, chimokali, box, bon, yamba, marijuana, chimokali, box, mujj di gulaali, wurang wang, ndur tangalanga zuy. Kon nag Ibrahima, maa ngi ñëw yokk sa squad bi. Ah, à bientôt incha Allah, ci pet ak ci kot. Jaajëf, ena maaw.